Appartenance politique ak militantisme dafa dem ba dominer Sénégal de telle sorte que ñiy ànd ak leader politique bi duñu oser recadrer ko ci saa bu jotee. Même bu saagaa, ñu ni ko ni nga def noonu la. Même bu waxee lu dul yoon, ñu ni ko ni nga def noonu la. Toujours dañuy mel ni ko am complexe ci wetam, dañuy mel ni xeetu al toppee, xañ électeur bi wala militant bi liberté. Militant boobu dem ba nga xam ni xàmmeetul kii wax far ak ki farul ci wàllu politique, xàmmeetul kii wax ak liberté, métier jàppandalal ko mu am liberté, wante itam am sañ-sañu bañ a am appartenance politique. Mais am sañ-sañu joxe avis ak appréciation ci bépp programme boo xam ne yuddulu na ko, bépp programme boo xamante ni bi jàngat na ko. Malheureusement tey boo xoolee programme Tahirou Sarr bi mu présenté démb Sénégalais, da ngay gis importance bi ci nekk. Mais boo ko jagleelee tey benn 30 minutes, ñeneen ni militant wu Tahirou Sarr la. Et dafa jaadu chaque programme ñu décortiquer ko, wax ko Sénégalais yi pour ñu comprendre. Bu fekkee da nga jël programme 2050 bi président Bassirou Diomaye Faye présenté, boo ko décortiquer, ñu ni militant wu Pastef la. Nga jël programme jàmm ak xawma nan bu Amadou Ba.
Jàmm ak njëriñ.
Ñu ni militant wu Amadou Ba la. C'est-à-dire que ñu dem ba ñi ànd ak leader politique yi jàpp sénégalais yi otage, ba kenn dootul am sañ-sañu décortiquer lu mën a indi njëriñ. Et bu ñu waxee programme, dafay tegu ci lu ñu sumb naal ko ci bu ñu gañee doxale noona. Mais mun nañu ko def en même temps benn science, benn xam-xam bu nit mën a jariñoo moom ci boppam. Donc nit ñi dañu war a am cawarte di yundulu programme yi, di ko xool. Bañ a am benn complexe, bañ a am benn parparloo gu ñuy fésal ci wàllu appartenance politique, ba nga xam ni képp ku xoolul fi nga xoole wala ku gëmul leader bi nga gëm, nga def ko benn ennemi. Loolu dem ba xañ sénégalais bi liberté. Sénégalais boobu ñu mujjantal ginnaaw, nga xam ne moom mooy fale, moom mooy folli, mooy def nit ki député, mooy def nit ki président. Kooku la ñu ñàkk a dara jàll ba ñi ñuy woowe ay leader politique, bu leen neexee taxaw saaga, bu leen neexee taxaw xas ku leen neex, bu leen neexee utiliser ay termes yu ñaaw ci kaw ki ñuy waxal te doon kilifa comme ñoom, bu leen neexee indi ay kàddu yu sos yu ñu teg ci kawam pour sax di demander kenn ku nekk di weer sa morom publiquement. Homme politique yooyu di sàkkoo nekk ci boppu état, te mu wóor la ni amuñu benn secret. Est-ce que ñooñu wóor nañu jox leen ay état? Nga xam ni état dafa doy waar, xaw mystique. Li ciy génn moo war a gën a néew liy des ci biir. Malheureusement bu ñu demee nag ba lépp dañu koy génne ci biti, nekkatul état, ça pose problème. Te am na ñoo xam ne tey ñu ngi laaj pour ñu teg leen ci bopp réew mi wala ñu teg leen ci ay institutions. Mais ëpp naa def, parce que matewuñu ko du ci xam-xam, matewuñu ko du ci xalaat, matewuñu ko ci ak nite. Tey li ñu soxla woon ci homme politique yu Sénégal yi mooy ak nite. Mais nite googu moo manqué ci ñoom. Ba taxaw ci mbedd saagante safu leen, weddiwante safu leen, ŋàññante safu leen, xastante itam safu leen. Jël ñi nga xam ne ay nit lañu doon seeni ay militants di leen utiliser ci kaw sénégalais yi. Ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi di taxer nit ki lu leen neex, lu leen neex. Dañuy taxer nit ki selon yow fi nga toog, appréciation bi nga am rek. Kanamu tel politicien neexuma, képp ku wax lu ko favorable dinaa la saaga, képp ku wax lu jëm ci moom sama ennemi nga. Ñu jël penc mi transformé ko benn géewu saagante, transformé ko benn géewu waxante lu ñaaw. Alors ñooñu motuñu 1% ci population bi. Ñun tam ñu nangu ko. Ñun tam ñu nangu ko. Des fois nga dégg ñu ni boo demee ci benn famille, ñii dañuy ànd ak parti bii, ñii ànd ak parti bii, ñi nekk ci jàmm. Am ñu ni ñii dañuy ànd ak parti bii, ñii ànd ak parti bii, mais dem nañu bay jàppante. C'est-à-dire xeetu matadi yooyu la ñu war a xamal Sénégal yi ni leen bu leen nangu nit comme yow nga bokk ak moom génération, mu bëgg dëkk ci di la jiite chaque instant, bëgg dëkk ci di la not, bëgg dëkk ci yow ngay consommer xalaatam, yow ngay aw ci yoon bi mu la xàllal. Lan la la ëppale ci Sénégal? Ban cër la am yow boo amul ci nite gi, ci société bi, ci réew mi, ci diine ji, ci yeneen ak yeneen? Amul benn cër boo amul, mais dañu lay imposer, forcer la benn complexe boo xam ne da ngay dem ba dootoo yëg sa existence ci biir peuple bu Sénégal. Tey ñi nga xam ne ñooy dem di voter ji.
Ñi ci doonul ay militants pratiquement ñoo ëpp. Mais ñooñu tey amuñu genn kàddu gu ñuy wax. Saa boo waxee ñu am fu ñu la askanale. Ñooñu tey amuñu question bu ñuy posé. Saa boo waxee ñu am fu ñu la jëmale. Loolu moo taxoon Sénégal yi ay jamono l'an 2010 wala 2011 ñu amaloon li ñuy wax assise nationale. Après assise yi ñu amal li ñuy wax consultation citoyenne. Très important. Parce que dafay tax suñu maam ba nekk ci Fongolimbi mën a joxe xalaatam ci ni réew miy doxee. Mais à l'heure actuelle da ngay sax tiit ci ni Sénégal di doxee, ci manque de respect bi am ci diggante politiciens yi, manque de respect bi ñu ñàkk a respecté peuple bi nga xam ne moom mooy fal. Et toujours damay wax ni peuple boobu dafa jot ci moom mu fippu. Dafa jot ci moom ndaw ñooñu taxaw nga xam ni faruñu fenn, amuñu appartenance. Di wax ak politiciens yi ñëw ni leen li ngeen di dund ñun bëgguñu ko, ni ngeen di doxale bëgguñu ko, wan leen ñu yar, wan leen ñu teggin, wan leen ñu discipline, wan leen ñu respect ñun ak yéen. Xam leen ni ñun am nañu xel, xam leen ni ñun am nañu xam-xam, xam leen ni ñun am nañu xalaat, xam leen ni ñun dañuy dëggal suñu existence ci biir réew mi. Mais lépp luy avantage da ngeen ko bëgg a akimoo accaparer ko, ñun ñu continuer toujours di doon ay baadoola. Pour nga génn ci buumu mbaadoola, dafay aju ci nga dugg ci benn appartenance politique. Ñu dem ba mélanger lépp, dañu dem ba mélanger lépp, Xalifa. Yow tey boo nekkee taalibe Abdou Ndiaye. Je donne un exemple, je donne un exemple. Boo nekkee taalibe Abdou Ndiaye, amoo benn droit wax sa xalaat ci doxalinu politique gu Ablaye Seck. Amoo benn droit wax ni Ablaye Seck yi doxale. Yow daal toujours da nga war a takk sa ay bët, ñu transformer ni politique di doxee, def ko benn ruya, muy benn vision boo xam ni yow dong foofu dong nga war a xool, takkal la ay yër ba nga xam ni doo gis leneen. Àdduna dafa yaatu, xam-xam dafa yaatu, ni réew di doxee dafa yaatu. Penc mi nag ñu war ko bokk, bokkinu respect, comme ni ko ndam si Yàlla sa Sidy Lamine Niass doon waxee. Penc mi dañu ko bokk, ku nekk ak li muy indi. Boo ñëwee ñu bees ko, trier ko, xool li ci baax ñu jëfandikoo ko ci biir askan bi. Mais mënuñu jël lépp soppi ko ay appartenance politique. Dëkkante di saaga, dëkkante di ŋàññante, dëkkante ci wàllu violence. Bu njëkk daanañu gis violence ci politique, mais da doon nekk sax ay tendance, moo tax c'était moins grave. Ay tendance la doon doon, maanaam ñu ni waa Parti socialiste ñu ngi xeex ci seen biir. Waa PDS ñu ngi xeex ci seen biir. Mais léegi xeexatuñu sax ci seen biir, mais xeex bi nekkatu sax diggante parti ak parti, mais société bi, askan wi ci nekk te féetewul fenn ci wàllu politique, am sañ-sañam la ñuy bëgg utal obédience. Bu lankee ñu saaga ko, persécuté ko, torturer ko, mitital ko, agressé ko, violenté ko. Et loolu mu ngi commencé ci Macky Sall. Dama lay fàttali Macky Sall ci atum ban at la doon def ay tournée économique am yooyu, mu doon dem ay Fuuta, di dem ay Saalum ak yu mel noonu. Bu ñu nee Macky Sall day dem samedi prochain, tey ci alxames ji la ñu féete moom ci wàllu politique di envoyé ay nervi ñu dem ci dëkk ba. Bu ñëwee ci dëkk ba, képp koo xam ni da nga ni damay xaar bu Macky Sall ñëwee ma wax ak moom, boo yëkkatee pancarte ñu agressé la, violenté la, dóor la, ba ci ay mag yoo xam ne dañu leen a toroxal. Alors ñooñu amuñu obédience politique, obédience bu société bi la ñu am. Nga xam ni dañoo am sañ-sañu taxaw président di ñëw, ñu yëkkati seeni ay pancarte ni ko président dëkk bi amuñu ndox. Waaw, askan wi nga xam ni dañu dem ba bu président day ñëw ci dëkk ba, ñu xamal ko ni dëkk bi amul ndox, dëkk bi bëgg nañu yoon, dëkk bi bëgg nañu hôpital, dëkk bi bëgg nañu école. Benn politicien yebal fa ay nervi ba képp ku dëkk ci dëkk ba boo génnee yow benn pancarte pour informer président, ñu agressé la.
Amoo droit informer.
Amoo droit wax lenn président. Yow da ngay soumise rek. Soit nga génn tàccu président, soit nga dugg sa biir kër tëju. Te bu ñu dàqee ni bu duggee sa biir kër sax, ñu fekk ko ci sa biir kër, violenté ko, violenté la yow. Doxalinu politique yu bon yooyu nga xam ne askan bi dem na ba gisatul boppam ci ni société bi doxee, la askan wi jot ci moom mu révolté wu. Am yoo xam ne dañ koy bañ. Boo yëbeelee ay nervi yi, nervi yooyu dañu am bakken di dund. Si dañuy dong di bandi bandilu, yet ak jaasi dong la ñuy yor, amuñu droit jëfandikoo ko parce que dëkk bi am na yoon. Dañuy intimider nit ñi dong di leen napp.
Mais ab nervi warut a mën a tax électeur bi dëkk ci ab dëkk du génn jàmbatam exposé ko ci kanamu président.
C'est pas normal.
Gis nañu ni Macky Sall doon def ci nguuram. Ay nervi dem jàpp village lëmm di leen dóor, dugg ci biir kër di leen dóor, fekk paa ba toog ñu fël paa bi. Yi fi reewande yoo xamante ni bi teguwul fenn. Ba tey askan bi kenn ñimeetu la wax fi nga féetee. Mais ñi féetee ak askan wi nag, les non politiques, kenn respecté wu leen, kenn jox leen seen gëdd. Et les non politiques ñoom ñooy électeurs yi. Et après boo génnee électeurs yi ci seen bopp, li des moo ëpp fuuf électeur bi nga xamante ni bi ñoom ñooy fal. Te électeurs yi boo sàgganee ñoom dong ñoo ëpp sax ñu doon ay militants wala ñiy wuyoo wàllu militantisme. Alors nu ñu war a def kon tey? Ban société la ñu nekk tey? Moo tax les non politiques ñi leen mënoon a dooleel aussi di waa société civile. Société civile googu taqal boppam ci wàllu politique. Parce que ku nekk bëgg na am obédience ak nguur. Ku nekk bëgg nga nguur taf la ci boppam di la laaj ni muy doxale. Bu dul loolu nga nekk benn opposant toujours ngay tirer ci kaw nguur. Tu peux pas équilibrer. Parce que da nga dem ba jiital intérêt boo xam ni foog nga ni tout le temps da nga war a collaborer ak nguur. Mais yooyu moo war a dakk, Xalifa. Te ci société boobu la ñu nekk tey. Société boobu ñuy dund souffrance boobu. Te ñi leen ko teg matuñu 20% ci population bi, muy les politiciens ak seeni ay militants. Médias yi aussi am ci rôle bu ñu ci joué. Ñuy ut benn tribune jagleel ko benn politique. Chaque semaine ñu ni invité. Chaque semaine kii ñëw pour xas kenn. Chaque semaine ñu boole ñaar pour ñu xastante. Chaque semaine ñu jox la temps d'antenne boo xam ne mérito woo ko. Parce que waxoo lu jëm ci askan wi. Sa njariñel bopp, sa reewande, sa dang-dang, sa wane ni am nga force te amoo ko. Médias yi am ci rôle bu ñu ci joué. Xalifa, bu ñu xamoon les conséquences yi nekk ci yenn débat yi, dinañu xam ni jàngat, def analyse, dem ci yenn tomb yi nga xam ne mun na amal askan wi njariñ, moo gën fuuf débat yi nga xam ni tey politiciens yi nga fay dajale, te li ëpp ci ñoom duñ wax dëgg. Li ëpp ci ñoom dañuy wor. Li ëpp ci ñoom dañuy changer seen veste. Li ëpp ci ñoom amuñu ngëm-ngëm. Li ëpp ci ñoom dañuy jël seeni ay militants takk buumu njaam ci seen baat. Mais ni ñu bëgg a doxalee politique Sénégal moo amul fenn, moo teguwul fenn, te ñun ñoo ko nangu. Ñun askan wi nga xamante ni bi politique wuñu, ñun askan wi nga xamante ni bi amuñu obédience, ñun askan wi nga xam ne dañu choisir bañ a bokk ci benn parti politique te doon ay électeurs, ñun ñoo nangu ñu yeew buumu njaam ci suñu baat pour dañuy def lu leen neex. Médias yi itam jàpp ci, ñeneen ñi jàpp ci, ñeneen ñi jàpp ci, ba mujj ñu transformer askan bi, néewal leen doole lool. Et loolu nag dafa war a jeex tey fii ci Sénégal. Ñu am beneen rebondissement bu kat ki nga xam ne dafay def politique dafay amal respect askan wi nga xam ne moom lay dagaan seeni ay kàddu, day yëg seen métit, day yëg seen coono. Imaginez benn émission une heure de temps ou 2 heures de temps, du ñu wax benn yoon ci souffrance askan wi, du ñu wax benn yoon ci mbay mi, du ñu wax benn yoon ci courant bi, du ñu wax benn yoon ci élevage, du ñu wax benn yoon ci mboolem métier yi ndaw yi, artisan yi. Du ñu wax benn yoon ci loo xam ni mën na tënku ci développement wu Sénégal. Tey boo taxawee nii damay def benn émission boo xam ni damay conseiller ndaw ñi nan la ñu mën a amee kër te duñu jaar ci banque, kenn di leen sonal. Nan nga mën a amee dëkkuwaay te kenn du la dagg sa giiru dund. Nan nga mën a def nii, xoolal, kenn du la seetaan.
Duñ la bàyyi xel sax.
Mais bu fekkee da nga taxaw ni damay saaga benn politicien, tout le monde t'écoute. Loolu nag problème moral la, parce que dañoo dem ba tey la suñu bopp ci cat. Waaw, dañoo dem ba tey la suñu bopp ci cat, muy bët ak làmmañ. Foog ñu lay commenter, foog ñu lay xool pour nga foog ni yaa rey golo gi. Ñu tey la suñu bopp, nday la suñu bopp cat. Alors que réew mi war na développer ci ay tribune yoo xamante ni bii day tegu ci wàllu xam-xam, tegu ci wàllu ñaax, tegu ci wàllu tey defal émission thématique, kenn du la seetaan. Boo defoon émission thématique di joxe ay leçons de morale, kenn du la seetaan. Ça pose un problème boo xamante ni bi tey war nañ ko dindi. Politiciens yi moomuñu Sénégal. Seeni ay militants moomuñu Sénégal. Te li gën a grave mooy militants yi gën a réew fopp leaders yi.
Ñoo dàq Saaga.
Foofu la nekk. Militants yi ñoo gën a réew leaders yi. Et ça pose problème, Khalifa.